Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Aca mbokk yi, mu ngi noonu, waa Univers Info. Yéen ñi nga xamante ne sànq ne woon naa leen, maa ngi ñoo ngi fii ci Jembere, à quelques minutes kilomètres de Ndindi. Ñu ngi taxaw ak jëwriñ Mamour Diène. Jëwriñ Mamour Diène nag moom moo jiite liggéey bi nga xamante ne moom la jëwriñ Assane Ndiaye di def bu Xidmatul Karim. Jëwriñ Mamour, tey ji ñu ngi ci Jembere. Tey ji ba nga jébbale añi ba pare, loolu sëriñ bi wax.
Xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makaam xalaa mu yàgg fi. Waaw, di ñaanal jëwriñ Assane Ndiaye tamit, suñu buntu Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makaam xalaa. Waaw, xanaa sëriñ bi rek fii mooy Touba Jembere, des liggéey bi nga xamante ni Sëriñ Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké moo koy liggéey Sëriñ Touba, digalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha, Cheikh Abdou Baraka bi Sëriñ. Waaw, si jamono fi mu toll, waaye terewul moom jamono day xam jamono pas-pasam ci maam ju tedd di Sëriñ Touba ak Cheikh Mamadou Fadal bi waajuram. Moo tax waxtu ne rek gëm gi mu ko gëm ak yaakaar gi mu ko doyloo, lu jamono jaxasoo jaxasoo ak lu jamono tar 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 ak lu jamono tiis tiis tiis, xàmmewut guddi na, xàmmewut nañ, saa su ne moom xam ne lu baax waxtu ne lay dox. Moo tax gis nga toujours day nekk ci lii rek, muy di dimbali taalibe yi, di leen jariñ tey ak ëllëg nga xamante ni fa leen jëm, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax nag diwaan Xidmatul Karim Makaama Xalaa bu gëm ak jëf ànd ak jëwriñ Assane Ndiaye di def dimanche bu jot ci waxtu wi rek, saa bu ñu xëyee togg ay xéewal, ay bernde, defar ko ba mu baax, di ko indi, di ko indil sëriñ bi, mu koy jox jaami Yàlla yi ak woy sàkku ndimbal yi ak ñi nga xam ne dañoo yore daara wala ñu xam ne daal dañuy amay aaju di ñëw fii, bàyyi ko ci gox bu ne di ñëw yaakaar ko te Yàlla rek tax, mu leen ciy dimbali, di ci teral te Yàlla rek tax. Moo waral nag ñun dimanche bu jot nii rek lañ koy defee. Nga xam ne addi yi nga xam ne moom la ñuy laaj, nga xam ne Xidmatul Karim fi mu ne daanaka mën naa ne partout dans le monde, Europe, Gambie, partout Afrique ak fépp daal liggéey bi yegg na fa. Ñëpp nag seen ñax yi nga xam ne moom la ñuy dajale ci compte Orange Money bi, ku mel ni Mor Kat coordonnateur rek, yéen ñi ànd ci liggéey bi yëpp, addi yi ñuy dajale gis nga fii rek lañ koy def.
Dëgg la.
Lu mel nii, waaw.
Dëgg la. Kon yéen ngi ni waajal tabaski.
Waaw, ñu ngi waajal tabaski bi, xaru tabaski yi. Comme na ko maam Serap Fall daan def rek ci digganteem ak sëriñam ba Sëriñ Touba. Nga xam ne mës a denc dara. Lu mu am sëriñ bee ko moom. Ñu ne diwaanu Xidmatul Karim doxin woowu la ñuy doxe suñu diggante Sëriñ Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fall.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, kooku moo nekkoon sëriñ Mamour Diène, moo jiite li nga xamante ne moo di liggéey bi, waaye tamit mooy ki nga xamante ne mooy jëwriñ Pàkku Lambaay. Ah, kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, gis ngeen sëñ bi mu ngi toog di ñaanal jaam yi. Aca mbokk yi, mu ngi noonu. Kon ñu ngi ziar bu baax a baax waa Univers Info. Ñu ngi fii ci Jembere, à quelques kilomètres de Ndindi. Ñu ngi taxaw ak nag Serigne Khadim Kébé. Serigne Khadim Kébé nag kenn dootu ko présenté. Defe naa ne Gallo Sow, ah, DG xam na ko, ak Serigne Khadim mi nga xamante ne xaritam la, defaloon na ko temps est passé benn interview. Kon sëñ bi, ñu gis la tey jii fii ci Jembere. Tey jii lan nga yëg bi nga gannaaw bi nga siyaare sëñ ba noppi?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesal sunu lépp ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla dolli ci moom ngëneel ak leer, tax ñu ci barkeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool.
Amiin.
Di sant rek, sant rek la ñu yëg.
Ndeysaan.
Ndax dañoo ñëwoon siyaare si sëtu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi yëpp, rawatina ci yoonu murit, muy doomi Cheikh Mouhamadul Fadal, ni Sëriñ Abdul Karim, ñu di ko dàkkantele Makaarimal Axlaaq, di sunu baay, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Yaakaar naa ku ko miin rek te miin barabam, miin nga nu ci keppaaram.
Dëgg la.
Ca bu njëkk ba léegi, lu jiitu muy nekk Ndindi ba fii ci Jembere.
Jembere.
Kon nag sëñ bi moom, wax naa la ne sunu waajur la. Saa buñ ko gisee dañuy bég, buñ ko gisul sax te ak suñu ci moom dañuy bég, ndax sag la ci yoon bi, sag bu rëy, sag bu am boo xam ne tubaarkàlla.
Gis nga léegi rek mi ngi fàttali sama diggante ak moom. Ci ba ñuy door. Yéene yim amoon boo xam ne man maay mbërëm. Wax ko ñëpp dégg.
Ndeysaan.
Te dama bëgg rek nga yokk.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Di la nuyu yow tamit.
Jërëjëf.
Nuyu sëñ Xaadim ak waa site bi yëpp.
Site bi yëpp, Univers Info.
Univers Info, di leen ñaanal ngeen jëm ca kanam.
Amiin.
Di siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Sa xarit.
Xam nga sama xarita.
Dëgg la.
Sama sëriñ, sama lépp. Nii ma sëñ bi def rek la ma def.
Dëgg la.
Ànd nañu def tournée ci Europe bi yëpp. Yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko.
Amiin Kébé.
Te Yàlla fayal na ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup mbokk yi, kooku nekkoon Khadim Kébé, ñëwoon tey jii ci Jemere siyaare ki nga xamante ne moo di Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Defe naa ne waa Univers Info dinañ kontaan tey. Merci beaucoup.